Taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk te seq ak ñoom liggéey bi, te Sëriñ Jili Lo di seen jëwriñ teewal leen fi. Kon su ko defee dañ koy jox rek moom mu jotale ay kàddoom. Kon Sëriñ Jili, bismillah.
Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad. Asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di santaat Yàlla bu baax a baax ci suñu jotaay bii nu am toog suñu kilifa, suñuy xarit, suñuy wëllëre, suñuy am di jàmm, suñuy mbokki taalibe yoo xam ne nii suñuy jëriñ nu am mbégte mu rëy rëy ci seq ñoom jotaay bi ngir leeral lenn ci li nga xam ne nii suñu amee jàmm, leeral lenn ci li nga xamee nii suñuy am yaakaar ak pas-pas bu dëgër. Loolee moo nu ko may, muy sunu yaakaar adduna ak alaaxira, muy jëmmi Sëriñ Saalihu Mbàkke, ak leeral ci lenn la tax yi tax ñu tudd turam woowee, muy barab boo xam ne ku nekk ci noonu la nga am ba di ko tiitaroo ak la nga am ci sëriñ bi ak la nga yaakaar ëllëg lépp ca barab boobee nga ko amee. Ñaar yii moo waral sunu daje. Noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, ndax suñu borom dimbali leen ci tawfeexam ji mag joojee, mooy bi mu laajee ñi nga xam ne nii bi mu laajee ne bi ak njëlbeenam bi mu laajee daal di wax ne na nga ko jox gone yi mu liggéey ci Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña. Ñun ñu bokk ñi am tawfeex joojee wuy si ko ca barab boobee te nangu faa toog itam ba am tawfeex yi ngërëmam. Loolee ak sant Yàlla la bu wér a wér wér, ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñi toog, askan wa nga bokk ni ko fa yow dong, am na ñoo bokkal ndey, am na ñoo bokkal baay, am na ñoo fa nekkal, te teewul sëñ bi tànn la ca moom yow dong, indi la ci wetam ngir fas yéene la dimbali bu baax a baax. Ndimbal loolee nag ba dañoo dem ba kenn ku nekk yëg ko ci yow, mu leer na ñu ne li nu am ci sëñ bi sunu pas-pas mayuñu ko, sunu njàmbaar itam mayuñu ko, waaye tax sees la joo xam ne nii sunu borom moo nu ko defal. La Sëñ Abdou Xaadir waxoon rek la lay wax, ginnaaw jàmbaar amul ku nu dimbalee am. Ndimbal la ci gën a rëy la ma jàpp fi mu toll nii mooy sunu borom dimbali la ba wooye laa ku mel ni Serigne Saliou, ba noppi mu defal la loo xam ne nii jomb na la, ndax sa pas-pas mayu la ko, sa ngóor mayu la ko, ndimbal la moom mu jox la ko. Loolee waral sunu jotaay bi. Kon dana ci leeral tuuti. Man nag la ëpp ci sama leeral bi jëm ci mbooloo mi mooy nun ñi nga xam ne nii nun nooy ay mbokki dongo yoo xam ne nii ñoo bokkoon liggéey, ñoo bokkoon Serigne Saliou Mbacke nekk ci tooy di ko liggéeyal, ba kenn ku nekk yeeyoo ko fa nekk ci barab, kenn ku nekk am na la war ci sa diggante ak sëriñ bi, ndax kenn ku nekk moom la waroon sa diggante ak sëriñ bi, sëriñ bi def na ca ba def ca lu kawe njot lool. Kon la cay des ci suñ biir lay desee. La ma ci jiite itam mooy nun ñii toog nga xam ne ni kenn ku ci nekk xel comme dafa yëngoo ko dal lépp yow la waral, yow la war, ndax la nga am ci adduna di ko yaakaar àllaaxira lépp barab boobu moo la ko fàggul. Kon tey jii bu fekkee dañuy jóg di ca woo ñeneen, la sëñ Abdou Ndiaye waxoon rek laay wax, sëñ bi dañoo jiite ci liggéey bi, waaye ñun ñëpp la ko boole. Comme nag sëñ Alaaji mu sëñ Moussa sa waxoon nee na nit bu fekkee da nga koy digal bëgg muy jëf, da ngay fexe ba la nga koy digal di ko tere, fexe ba la nga koy digal waxtu wu ne mu la cee seen, lam lay tere itam waxtu wu ne bu mu la cee seen. Kon mel na ni sëñ bi lim ñuy digal mel na ni da caa njëkk, ndax bi mu amee 20 at la génn laxas takk ndigam ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Te bi mu génnee itam mës ta laajte fu Sëñ Tuubaa am suuf, mës ta laajte fu Sëñ Tuubaa am ay taalibe, dafa jël laxasaayam takku ñu diggam ci ndigam. La sëñ Seex waxoon keroog bi mu ñëwee Tuubaa Belel, ginnaaw bi sëñ Saliou jógee, keroog ci biir waxtaanam dafa wax ne Sëriñ Saliou de dana woon dënn Sëñ Tuubaa jublu jëmmam ja ba ne ba li ko dab lépp ci ginnaawam la ko dab, waaye bàyyi ko na xel jëmmi Sëñ Tuubaa rek ko masoon yitteel. Loolu maa dégg sëñ Seex wax ko, daan ne moom de ab jéegoom fa mu ko tegoon, man de fas naa yéene lu sama jéego gàtt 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 ma jéem ko faa teg, waaye yaakaar naa ne ko xam dara ci moom mbaa nga gis dara ci ab liggéeyam, da nga xam ne fa wuy juróom ba tegoon ab tànkam itam fa la ko teg. Te bu dee tool yi xel kom yi nga xam ne moo war a sunu daje waxtu wu nekk, ni ko sëñ Abdou Ndiaye waxee, ñun amuñu luñ ci jaaxal, ndax koo xam ne ba nga feree am sow lañ la tàbbal ci ay loxoom, lam nekkaloon ak njaboot tamit mu nekkal la ca, mooy li commencé ci ab rooj ba ci yaakaar naa for pàkk akum naaf, amu ci kenn koo xam ne tey jii umpale nga ko sa diggante ak Sëñ Saliou. Kon ñun ba ñuy gone ba bi ñuy xam di xàmmee loo yaakaar ne lu baax la te doomu aadama man caa amee dara, Sëñ Saliou tàggat na ca loolee. Daanaka mooy li ko sëñ Cheikh Gaye waxoon rek, lam ko fekkoon Tuubaa xel Daaru Xudoos naan ne ko Sëriñ Saliou li may wayaan tey li wàcc leehi mooy nanu xam yow sa njaboot tawféexi doon jumtukaay yuy xëy satul abada. Daane ko Sëriñ Saliou nan di sareet di tëlëkteer dooni fas di machine di nag di kàng fóore di milliard di téere di daa. Daane ko yow Sëriñ Saliou di architecte di ciment di suuf su yaa di ndoxit dem xel di kàttan te neex ne afra aw damada. Daane ko yaa rabbi salli bi taslimin ala sanadi wala ali wa sahbi man qad waqudal abada. Boo xoolee matière yooyu mu lim yëpp, boo jeexee ci njaboot Sëriñ Saliou da nga koy fekk ñoom. Amu ci dongo boo xam ne tey ji boo waxtaanee ak moom la muy yëngu yàggu ci dara, waaye am na ci xam-xam boo xam ne da koy leer ne tawfeex Sëriñ Saliou moo ko fekk ci biir loolee. Ki nga xam ne nii nag ba nga mënagul dara la téye di la mënal dara ba tey ji ngay man dara, loo man lu ne war nga ko mënal am déet. Ñun fii lañ toll ci Sëriñ Saliou.
La jafe woon démb te mag ñi daan laxas nangami at di ko wuti, Sëñ Saaliw dañ koo fàggu ci loo xam ne ci ab noflaay la. Ndax bu njëkk lañ xamoon ci ay daara, bu njëkk lañ xamoon ci ay tool, ay coono rek lañ ci xamoon. Mboolem yi nu dab ci biir daara ji, mu leen leer na lii kuy sàkku ngërëmal Yàlla day mel ni sax wuroo ko mën a dundee. Lépp mu jàpp na nu ko ngir bëgg ngërëmal Sëñ Saaliw, ngërëmal Sëñ Tuubaa jàpp ne ci ñun. Daa waxoon ne na ngërëmal Yàlla li ngeen di wut xajul ci dundu doomu aadama, ku ko am ku ne dañ laa gàttandu, waaye ku ne gàttandu ku ne dañ lay seen caw yoon. Kon lim ñu fàggul xam na ne gàttandu tax ñu am ko. Comme Xelkom nag tey jii mooy barabam bi li Sëñ Abdou yaa wax ne mooy tool yi Sëñ Tuubaa la, tool yi Sëñ Tuubaa la yoo xam ne nii musta fàggul dara boppam loo xam ne nii jëmmam rek a tax. Barke Sëñ Tuubaa, loo lu mu mas a jóg di ko wuti rek jariñ ci jàmm Yàlla yi moo tax. Nun ni ñu bokk nekk ca barab ba di ko liggéeyal ba xëy wàcc yewee ko, nekk ci ay gox, nekk fa suñuy wëllëre ak suñuy xarit, nekk fa suñuy mbokki donga. La gën a yitteel sëñ bi, li ko Sëñ Abdou Ndiaye waxee, mooy nañ ànd boole suñu bopp. Sëñ Saliou suñu teqali ko rek ko jaaxal, waaye li fekk ñi ngi ànd di nekk benn, luñ bëgg mën nañ ko am. Sëriñ Saliou li mu jaboote bëri na, waaye suñu àndee nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, wallaahi xasim amul dara lu ñuy jafe ci àdduna. Te nit ñi dañ lay gis di la xem ci yow, di yaakaar ci yow sëriñ bi. Buñ ñëwee ci yow war nañu fekk taalibe gu mat sëkk nekk ci yow, ba ku la gis gën a xem mat sëriñ bi. La ko Sëñ Asan Mbàkke wax na ko waxtu bi mujjee Xelkom, nee na ko ñun ñii de sa njaboot de, barab bu nu dem, barab bu nu dem, daraja jun mën a yóbbaale, suñu xamee ne yaanu yar, danañu dolli daraja ju toll noonu mbaa ju ko ëpp. Kon kala fàggul loolee war nga ko liggéeyal ba dee. Ñun sëriñ bi lim ñu defal danoo jomb. Kon li ñu war mooy toolam yi nga xam ne amul dara lu dul ak njabootam gii, nan yem ci ak njabootam te yem ci ay toolam te góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne li Sëñ Abdou Ndiaye wax léegi, képp koo xam ne mas ngaa toogal Sëñ Tuubaa ci xilaafam gii, li jëfal na la ba jëfal la loo xam ne sab taaw sax jëfal lu ko. Ci njëlbéenu liggéeyam, lu mu mas a am jox na ko Sëñ Munu Mustafaa. Bi mu demee ba gisatu Sëñ Munu Mustafaa, daa topp ci ginnaaw Sëñ Fallu. Ba Sëñ Fallu seede woon na ci bi muy yeewi ouvrier yi doon liggéey ci jumaa ji, di yeewi taalibe yi, wax nañ ne fii barab ba mu nekk tey jii, foofu leen Sëñ Fallu dajale woon. Keroog bu mu leen dajalee, dafa ñaanal, dafa yeewi ouvrier yi, fay leen ñu dem, ñaanal taalibe yi ñu dem, moo leen ba ñëw, mu ne leen na ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey Sëñ Tuubaa, lu ngeen am jox ko ko. Daana jumaa yi Tuubaa ji ak ni mu toll, ku génn li ci Saaliwu def tuuti moo ci des. Kon kii sacrifice na boppam ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahat mii nga xam ne nii ginnaaw Sëñ Fallu moo fi nekk, jëfal na ko ba jëfal ko loo xam ne nii Sëñ Abdou Lahat sant na ko gërëm ko. Sëñ Abdou Xaadir moom sant na ko gërëm ko ba nga xam ne diir bi mu fi am lépp lu muy gàtt gàtt, lu waaye ñëw siyaara ko mu ne dama jox Sëñ Saliou. Kon nañ gën a santaate, gën a góorgóorlu. Liggéey bi daal ñoo ngi ci gën a woo mbokki taalibe yépp te xam ne amuñu lu dul moom. Mooy suñu defaru àdduna, mooy suñu defaru àllaaxira. Kon danañ ci woo ñun bokkal Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Saliou dafa yaatu, asamaan la joo xam ne fu waay toll di ko seen. Kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe yépp.
Jërëjëf Sëriñ Jili Lo mi nga xam ni moo féetee wàllu Louga. Moom de ku dégg ni mu waxee rek di nga xam ni ku waxee pas-pas la, te it ku waxee lu ko ñor la. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Su ko defee rek dañuy jox Sëriñ Abdoulahi Ndoye mi nga xam ni moom moo féete wàllu Ndar. Su ko defee rek mu leeral ñoom ni ñuy waajee, ak tamit képp ku bëgg a dem rek, xam naa ni boo déggee kàddoom di nga ci gindiku pour nga mën a ànd ak ñoom ñëw dem ca tool yi nga xam ni ci la ñuy liggéeyalee sëriñ bi. Kon su ko defee, Sëriñ Abdoulahi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñooy nuyu mbokki julli yépp ak mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi ak mbokki am di jàmm yi. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, si gën ngaa mag di ziar, di fàttali mbokk mi bu baax a baax ñi ñu ñoo féete Ndar, nekk ca bopp kayit wa, bokk ca ña nga xamante ni ñooy coordonné yëf yi foofu, ànd ko mbooloo mi. Si ginnaaw bi ñu leen nuyee nag, comme ni ko mbokk yi waxee, muy suñu jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Jiloo, kon def naa ne loolu moom du jar di jaaraat. Kon li ci ëpp solo rek te mu indi fi, mu indi nu fi te banu fi, te loolu nag moo di ndigal. Te ñun de kenn ku ne xam na ni ndigal rek ni moo ne fi ba te moo ne fi indi it. Kon na saa suñ ko déggee rek, loolu mooy nekk suñu yitte, mu di Xelkom ji. Sëriñ bi sant nu ko, ñu war koo liggéey bu baax a baax. Ñu war koo amal nag le 23 décembre bii ñu jëm, mu tombeek àjjuma. Ñoo ngi koy yëgal mbokki waa Ndar yépp si ndigalu sëñ Abdoulahi Khadim Sarr mi nga xamante ni wëllërëb sëriñ Saliou la woon bu baax a baax, ndaxte moom mën nañ ni ak ku mel ni sëñ Amidou Mbakke mi fa nekkal sëriñ Murtada ci biir jumaa ja, ni ko boo gisee yi loolu ñu koy leeral, dañ de ay ndaw nekk ca barab yooya, te liggéey yi saa suñu su jotee dañuy dem ba si ñoom leeral leen liggéey bi ma nu mu demee ba nu jox nu si ndigal. Kon nag ci biir yëgle gi ak biir soññee gi dañ koy teg si ñoom suñu loxo, ñu di suñuy jëwriñ. Ñoo leen ciy woo tamit di sakku seen teewaay bu baax a baax.
Ci place Ablaye Wade nag la ñuy amal départ bu mag bi. Waaye tamit ñoo ngi sàkku tamit képp koo xamante ni am na mbooloo ci gox ba mu nekk, dinañ ko wutal waruwaay bu fa ñëw, ñoo jël si mbooloo ma. Ñoo ngi koy yëgal tey mbooleem daayira fédération bi ak mbooleem daayira yi nga xamante ni àndoon nañu fa te demoon nañu fa, yëgal leen ko, ñoo leen koy fàttali bu baax a baax. Ak mbooleem koo xamante ni nee nga liggéey Serigne Touba rek moo la ñor te nga féete woon Ndar, ñoo ngi la koy yëgal bu baax a baax a baax. Te xam ni de liggéey Serigne Touba de fii nu toll amut lu gën a rëy lii nu jublu muy di liggéey bi, te mën na ni bokk na ci yii si gën a rëy rëy. Kon nag bëgg nañ kenn ku ne bàyyi si xel, def ci aw ñaqam bu baax a baax a baax, def ci man-manam. Ñu ne fas na yéene képp koo xamante ni bàyyi nga sa yitte ñoo taxaw ci loola, bëggul nga tumuraanke ci dara. Lépp loo xamante ni war na ci jëmmi doomu aadama rek, fas na ko yéene war la suñ kéem lay kartan. Te bu kenn fàtte jumtuwaay yi nga xamante ni moo leen fa war a indaale, lu mel ni rado ak fourchette ak saaku ak loo xamante ni bu guddee booy dallu rek di nga si mën a dallu bu baax a baax. Ak lu mel ni barab ba day xaw a sedd, kenn ku ne bàyyi si xel tamit, bàyyi si xel bu baax a baax a baax, te xam ni fas nañ si yéene dem ba mu jeex takk. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, donte sax kenn koo xamante ni dafa séq ak jéegoom rek ngir ñu xool si tool yi sax, maa woonal la. Naa te dégg naa si benn mbokk mu wax ni sëriñ bi ne mus naa wax ni Xelkom de ni ku ma fa rus ta fekk de man de rusuma laa fay. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax, te xam ni nag tënkuwul ci benn temps it. Naate loolu yi mbokk yi dañ koy faral di ko laaj, tënkuwul ci benn temps. Ñu li ñu soxla rek mooy nit ko fa ñëw rek, ma ñoo barkeelu ci jëmmi liggéey ba. Kon ñoo ngi santaat waa daayira bi fa nekk ak mboolem donga tarbiya fu mu nekk rek, ñoo ngi ko koy yëgal, te xam ni liggéey bañ fa yor ñoom lañ ko fa yoral, te xam ni képp koo xamante ni ñëw nga dinañ jëlaat liggéey booba jëbbal la ko, te xam ne ñun moom ay ndaw rek lañu. Kon ñoo ngi sakkuwaat ñaan bu baax a baax ak njàppandal fépp fu mu mën a doon. Ñoo ngi santaan nag mbooleem ñi nga xamante ni sëñ Abdoulaye Khadim Sarr boole noonu ñoom, rawatina jëwriñ sëñ Mass Seck nekk ca Amérique, taxawaayam rafet na lool, ak sëriñ Ahmed Guèye mi jiite daayira Keccax bi, ñoom ñoo leen koy yëgal bu baax a baax, ak sëñ Cuuna Ngom, ñoom ñëpp, ak sëñ Moussa Baye Moussa si karkat bëgg sëriñ Touba, ñoom it ñoo leen koy yëgal bu baax a baax, ak lu mel ni taxawaay waa Mafatul Bichri bu Ndar, ñoo leen koy fàttali lu baax, naate taxawaay bi rafet na lool. Saa su ne ñoom sax ñooy mujj sax diñu si soññ, diñu laaj liggéey ba fu ñu ci toll. Kon nag duñ mën dara lu dul gën na saa soññ rek, te xam ne loolu liggéey Sëriñ Tuubaa la, comme niñ ci taxawee. Kon ñoo ngi woowaat mbokki yépp ak lu mel ni dëkk yu nu wër, lu mel ni Paal, Bujum, Ngelel, lépp xor, lépp loo xamante ni maanaam ci région Ndar la bokk rek, ñoo ngi la ci woo di la yëgal liggéey bi. Mboolem daayira yi, mboolem daayira fii ba Richard-Toll, ñoo leen koy yëgal bu baax a baax ci barkeb Serigne Saliou. Yal nañ suñu borom yàlla yóbbu ci jàmm, dellu suñu ci jàmm, ñu am ci ngërëma sëriñ bi rek ci barke Serigne Touba. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye Ndoye mi nga xam ni moo wax ci kàddu waa Ndar ñi. Ku dégg ni mu waxee rek xam ni jëmm la joo xam ni ubbi na boppam bay jaxasoog mbooloom njabootug sëriñ ba fa nekk ñëpp. Kon su ko defee comme ni mu ko waxee rek, dañuy jàll ci sëriñ Ahmed Ndoye moom, bu ko defee mu yëkkati kàddu wax ci turu mbooloo mi mu àndal. Su ko defee kon sëriñ Ahmed, bismillah.
Bismillah, bismillah. Inna waliyallah. Barkeb sëriñ Saliou. Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, te di leen ziyaar, ci di leen baalu àq bu baax, ngir yàlla ak sëriñ Touba bi ni fi tax a daje rek tax. Di leen ñaanal ci di sàkku ci yéen ñaan saa borom gën noo dëngmal ci liggéeyal sëriñ Touba. Li nga xam ne moo tax ñu góorgóorlu ba jël kàddu di wax, muy njariñ lu nu xam te buñ ko waxut ëllëg maanaam kaa layoog ay jaam yu sos ci ñun, muy njariñ lu nekk ci liggéey Serigne Touba, di ci fàttali suñu bopp ak mboolem ku ñuy diglu ci dinu dégg.
Mboolem koo xam ne yaa ngi gërgóorlu ci murid saadix, xamal ni murid saadix moom ci jamonoy Serigne Saliou kenn du ko am ca jaaroo Xelkom. Sax murid saadix du mat ginnaaw bu Serigne Saliou toogee ci toogaay Serigne Touba ci jaaroo ci tool yi Xelkom yooyee. Loolu muy wax ju wér ci ku xam dara. Sunu kàddu gii ñu ngi ciy jéggulu ci ku xam dara, xam na loolu yi ñuy wax. Mboolem koo xam ne nit ñi dañ kaa seexlu wan, muy topp ci ginnaaw nit ñi di màjjaal ak wayaan, Xelkom la defaroo ba nit ñi topp ci ginnaawam di màjjaal ak wayaan, muy lu wér. Mboolem seex boo xam ni Sëriñ Tuubaa la seexaloon, bàyyi fa sax njaboot nu desee jaar ci tërbiya, ginnaaw ba nga jaaree Xelkom la Sëriñ Saliou duyaat ndab loolee ba mu fees dell. Kon nanu xam ni tool yooyu yi nin ko waxee woon ci ay kàddu yi jàll, tool yi lislaam la, du ay tool yoo xam ni des koy dendale naan sëriñ bi woote ne fii kon noonu woote fee ëllëg. Tool yooyu jullit yee ko moom, sakkantuma ak murid yi. Nañ ci gën a xam ni mooy sunu defaru, mooy ëllëg ji nga xam ni mboolem kuy dugg àjjana di nga gis ñoo xam ne sawaro yeen leen nga mën a tibb sa seen jëf ci sa jëf dugal leen àjjana, muy lu nu xam bu wér a wér. Looloo taxit suñu yitt lépp ci àdduna, suñuy wax, suñuy jëf lépp mooy li jëm ci tool yooyu. Loolu yi nag moo nu tax a góorgóorlu jël kàddu di wax, waaye du suñu pas-pas, du suñu xam-xam, du suñuy at, ngir am lu bëgg a leeral ci lin xam ci liggéeyu Serigne Saliou boobee ci Xelkom ak mboolem tool yi Serigne Saliou yi. Di ci woo nag mboolem koo xam ni dendoo noonu ak yow nga ni dégg ci di topp suñu ginnaaw, ñu ngi lay woo ci liggéey Serigne Saliou boobee, liggéey Xelkom boobee, tool yi Xelkom yooyee muy tool yi Serigne Touba. Dara ñorunu, bëggun dara lu dul loole, amuñ jotug def dara lu dul nopp, dunoo nopp ci tool yooyee. Kon ñu ngi ciy léewaayu di leen xamal loole suñu yitte. Ku ñuy bëgg nag nu bëgg la tool yooyu, ku ñuy tàqalikoo nag na nga xam ne tool yooyu boo ko ginnaaw leen tàqalikoo yow ak noo mën a mel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Ahmed Ndoye ci kàddu soññe yooyu moom day ko dégg xam ni xol bee fees te pas-pas lay waxee. Noonu dong nag la war a demee, ndax li ñu sëriñ bi defal daanaka dañoo jomb lool sax. Waaw, su ko defee rek dañuy dem ci sëriñ Ousmane Ndiaye mi nga xam ni moom moo féete ci wàllu Mboora te toogal fa jëwriñ yi. Su ko defee rek sëriñ Ousmane dañ koy jox moom mu soññee ci kàddu mbooloo moom àndal foofu ca Mboora pour nan la ñuy waajee pour mën a ñëw Xelkom, ak képp koo xam ne diggante nga ak moom yoon wa ngay jaar pour mën a ànd ak moom ñëw sa toole. Kon sëriñ Ousmane, bisimilah.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaxira. Yàlla na ko saa borom wàcce ci mboolem jullit bu teew fii ak kuy dégg sunu kàddu. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, kàddu yi ñu jëmale ko ci wàllum liggéey bi, muy kàddu soññee, ñu koy tàmbalee ci suñ mbokki taalibe yi ñu nekkal Mboora. Ñu leen yëgal ni jot na ndigal lu jóge ci sëñ Cheikh moom sëñ Saliou, wàcc ci jëwrinu jëwrin yépp muy sëriñ Abdou Ndiaye, mu partagé ko ci ay jëwrinam. Ñu leen yëgal maanaam ndigalul bàcc gerte ak jëri ak roñ gerte ak roñ ngooñ ca toole Xelkom ya. Ñu ngi wax ci kàddu jëwrin muy sëriñ Modou Ada Thion, nga xam ni moo nekkal sëriñ Abdou Ndiaye ca Mboora. Ñuy soññi sunu mbokki daayira mañ moo nooree ni ba nekk Mboora, ak mboolem soppeeb sëriñ Saliou bu nekk Mboora, ak képp ku xamee ma liggéeyal sëriñ Saliou te fas yéene koo ànd ak daayira mañ moo nooree ni ba nekk Mboora. Ñoo ngi lay soññ ci sunu kàddu gi, te képp ku dégg sunu kàddu it nga xam ni mooy sab soññee, jàppal ni maanaam ndigal la lu jóge ci sëñ Sidi Moxtar wàcc sëñ Cheikh Saliou. Kon jàppal ni maanaam ndigalu sëñ Cheikh Saliou moo wàcc ci yow. Képp ku dégg sunu kàddu te fas yéenee ñëw Xelkom, ndax ku gis jotaay bi ni mu mel nga xam ne maanaam liggéeyal sëñ Saliou rek moo am solo, ndax ñii ku leen gis xam ne liggéeyal sëñ Saliou rek moo leen ñor. La sëñ Touba waxoon nag ni Benn lott lott laa am muy sant Yàlla suñu Borom ba woo nit ñi ni leen damaa bëgg ngeen sant le ma Yàlla suñu Borom. Nañu xam ne dongay Sëñ Saliou benn tële tële lañ am, muy ndigal lii leen Sëñ Saliou jox. Képp ku ni ñaan ndimbal rek, na nga jàpp ne ci loola lan lay ñaan ndimbal pour nu liggéey Sëriñ Saliou bi ñoŋe rek. Ñu xam ne maanaam woote yeeg lépp rek loolu mooy jubluwaay bi. Ñu ngi soññ suñu bopp nag, di soññi mboolem diiwaan yi wër Mbooro yëpp ci ndigalul ci kàddu jëwriñ Modou Ada Thioune, nga xamante ni bii boo demee Kayar ku ñuy wax Alassane Ndiaye moo ñu fa nekkal. Képp ku bëgg a dem Xelkom te nekk Kayar ak li ko wër, jokkool ak sëñ Alassane Ndiaye ci numéro 77, ci numéro 77 277 17 36, 277 17 36. Boo ci jokkoo ak sëñ Alassane Ndiaye dina la teg ci yoon ba ngeen ñëw Mboora. Képp koo xamante ni bii nekk nga Mboora te bëgg a dem, jokkool ak Modou Ada Thioune jëwrin ci 70 100 109 83 13, 70 109 83 13. Ku ci jokkoo ak jëwrin Modou Ada Thioune dina la tegtal ni ñuy def ba dem Xelkom. Bu dee jogo nag, man maa leen fa nekkal. Jogo ak dëkk yu ko wër yépp, ku bëgg a dem Xelkom na nga ma woo ci 77 385 21 18, 385 21 18. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit, ñuy soññ suñuy xarit ak suñuy am di jàmm ak suñuy mbokk ak képp koo xamante ne bii xam nan la te mënoon na ñëw ci yow te Yàlla def maanaam amuñu temps buñ fa ñëwee. Boo déggee suñu kàddu gi, xamal ne maanaam mooy sab soññee. Ñu ngi soññ mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, tey ñaan Yàlla ñu dem ci bisimillahi rahmaani rahim, ñëw ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp lu ñu fa liggéey Serigne Saliou nangu ko, te ñu daje fa ak ngërëmu Serigne Saliou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kàddu yi am na solo te rafet. Su ko defee mbokk taalibe yi woo yëpp ñu déggandoo ko noonu te bàyyi ko xel, di xaar bis ba rek. Su ko defee ñu ànd ak moom te ñëw ca tool ya. Su ko defee suñ jógee foofu rek dañuy dem ci jëwrin Serigne Khadim Gueye gëm, féete wàllu Ndakaaru, féete ci wàllu waañ wi, bokkit ci wàllu organisation bi. Su ko defee dañ koy jox kàddu mu yëkkati ay kàddu soññee ak ay kàddu woote. Su ko defee Serigne Khadim Gueye, kon bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziyaare mbooloo mi ñëpp te di ñaan ci barkeb Serigne Saliou suñu ndaje mi, Yàlla nañu sëriñ bi gën a yokk ay ngërëm ci barkeb xasida yi. Waaw, daanaka li mat a wax lépp suñu jëwriñ yi fi jaar wax nan ko. Ay kàddu yu cant rek lay doonaat ak ay kàddu yu soññewaat, sof ci fi nga xam ne fi lan daanele. Ñuy woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñëpp ñoo nekk Dakaaru ak Mboro ak Louga ak Ndar ak yeneen gox-goxaan yi nga xam ne am na ay jëwriñ yi nga xam ne ñoo fa nekk te Yàlla dogal mënuñoo ñëw teewe jataay bi. Ñu ciy soññ ñëpp nag di wax li nga xam ne daal moom la fi jëwriñ yi wax, ñu am ci ak rafetlu ak mbégte, ndax woote bi yaakaar naa matale na. Leneen la ci des mooy dañuy woo suñu mbokki jëwriñ yi nga xam ne doon suñuy magi taalibe te Sëriñ Touba dogal suñu borom defal leen ay xéewal yoo xam ne lu jëm ci wàllu oto. Ñu ciy jiital suñ benn mbokk taalibe bi nga xam ne ñun ak moom ñoo bokk nekk kër gi, ñu koy wax Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo doon suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm ci at mu jot ni mu daan taxaw ci wàllu oto yi, nga xam ne xam na ne ñun ak moom ñoo bokk liggéey bi, te liggéey bii ñuy def oto yi dañ cee am solo lool, am ci njariñ, ndax boo yóbboo mbooloo mi tamit yóbbu ay xéewal te oto yi jëlee gerte gi ak ngooñ mi mënoo ko am, liggéey bi dina sooxe. Ñoo ngi ko ci sant ci jëf ji nga xam ne xam na ne ñun ak moom ñoo ko bokk te defalu ko kenn ku dul sëriñ bi, di ko ñaanal sëriñ bi yokk ko, defal ko kattan ak tawféex ba at mu jot mu gën koo man. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit ñuy sant Sëriñ Mbay Touré mi nga xam ne moom tamit kenn ku nekk xam na taxawaayam ak pas-pasam bi fi Sëriñ Saliou di nekk, seex yi nga xam ne ñoom la daan jox liggéey bi, kenn ku nekk bàyyi na xel ni mu ci daan taxawee, nga xam ne alalam moom du ko def alali Sëriñ Saliou. Comme ni ko Sëriñ Abdou waxee rek, liggéeyal Sëriñ Touba moom képp koo xam ne yor nga junni néeg ko caa def, na nga xam ne junni boobu day gën a wàññeeku, du jëm kanam. Kon nag Yàlla nañu Sëriñ Touba gën a defal ndimbal ak tawfeex ba li ñu sëriñ bi dimbali jox ñu ko, ñu am yéene ak xol tàbbal ko ci jëfi Sëriñ Saliou. Di santaat Sëriñ Ibrahima Touré moom tamit, di ko woo, di ko sant ci oto yi nga xam ne tamit ñoom ñoo ngi koy sàkku ci moom, mu ci daan taxaw taxawaay boo xam ne am na solo. Ñu ko ciy sant di ko ci gërëm te di leen woo ñoom ñëpp, lépp loo xam ne daan nañ ko def ñu bàyyi xel ne ñoo ngi leen ciy séentu, ñoo ngi leen ciy xaar, ñoo ngi leen ciy bàyyi xel. Su ko defee rek suñ kàddu dañ koy daanele foofu, te xam ne li fi matoon a leeral jëwriñ yi leeral nañ ko. Di ñaan Serigne Touba defal ñu ak fekke ak tal ba liñ sumb sama borom àggale ko ci barke xasida yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Gueye gëm moom Sëriñ Saliou, moom de ko déggee ni mu waxee rek xam ni noonu dong la war a demee. Comme ñooñ mu woo ñëpp rek ñu leen di bàyyiloo xel liggéey bi. Su ko defee rek comme waxtaan wi ñu leen waxoon, ñu séqoon kook suñuy jëwriñ Sëriñ Abdou Ndiaye, Sëriñ Abdoulahi Ndoye, sëriñ Jili Lo ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete ci région yëpp rek. Waxtaan woowu nag lañ doon tëj, di ñaan rek mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo ko doon teewlu, yal na leen sëriñ bi defal xéewal ak mucc ak tawféex ci barkeb Sëriñ Saliou. Xanaa di leen fàttali rek, képp koo xam ne yaa ngi Dakar rek te bëgg a dem ca Xelkom ga ak point de départ yi ñu leen wax yëpp, fépp foo mën di féete rek, boo woowee sëriñ Mame Cheikh Samb ci numéro bi 77 261 21 48, ak foo mënti nekkee dina la jox numéro ka nekk wet googa pour nga gën a mën a ànd ak moom ngir ñëw ca tool ya. Bu dee it yaa ngi Ndar, da ngay woo sëriñ Abdoulahi Ndoye ci 77 710 20 13. Bu dee it yaa ngi Mbora, da ngay woo sëriñ Cheikhouna Fall ci 77 414 89 48. Bu dee yaa ngi Louga, bu dee yaa ngi Ndar, da ngay woo sëriñ Modou Aïda moom sëriñ Saliou Mbora, 458 61 15. Kon nag numéro yooyu lañ leen doon joxe, di leen bàyyiloo xel liggéey bi. Su ko defee rek, foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi, di ñaan lii ñu jublu yàlla nañu sëriñ bi defal ndam ci barkib sëriñ Saliou Mbacké.